Li ngay wax ne ndax li nga waxoon mën nga ko waxaat fi, maane ku ñemee fekk bulletin bu Ousmane Sonko, photom nekk ci, turam ne ca, nga jël ko woteel ko, dangaa al ko. Man nag li ma gëm mooy waxam yu rëy yooyu mu doon wax ñoon buñ ko ci topp, parce que moo taxoon nu contre ko. Parce que ma dem man bañuma Ousmane Sonko jëmmam, parce que jëmm duma ko bañ, ndax jëmm Yàlla nee na li mu bind nit ci gën. Man lu Yàlla bind duma ko bañ. Par contre melokaanu nit lay bañ. Sama melokaanam mooy fen, sos, yàqub der, yee fitna. Encore une fois, ce qui s'est passé hier avec les Abou Diallo ak Oumar Sow, c'est ridicule. C'est ridicule. Et la police ne doit pas, la police, la justice ne doit pas participer à une opération d'épuration politique. Et manifestement, on va vers ça, une épuration politique, pour faire taire toute opposition. En tout cas, man biir kaso, bitti kaso, lu dul biir bàmmeel su ma ci nekkee du ma noppi. Comme li ma leen wax sànq, li ma tax di wax a tax. Yonent bi nee na ku gis lu bon noppi ca, seytaane su muuma nga, te Pastef lu bon la. Cheikh Anta Diop nee na ku gis ku jaarale soo yo soo askan lu koy sànq nga noppi ci, waroo cee noppi sa waroo cee.
Tet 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 tet. Sama gars yi, maa leen di ziare bu baax, waaye xaaral ma wéeru nii mën a jàkkaarloo ak yéen ñu waxtaan quoi. Gars yi, instant bi nag yaakaar naa ne man fi mu doon nii daal, man instant yi damaa xamul lan laa war a wax daal. Wax dëgg Yàlla, xaw ma fan laa war a tàmbalee, ndax man damaa jaaxle quoi. Ah, man de wax dëgg Yàlla, kuy wër ku jaaxle na ma jàpp, parce que rek li ma jaaxal mooy maanaam Moustapha Diakhaté, mbaam Jaxate, mbaam Jaxate bu njëkkoon dafa taxaw mu ne ñi nga xam ne ñoo yëkkati carte Sonko votel ko dañoo alko, ñu jàpp ko ci loolu tëj ko. Bu bëggoon a wax ci Ousmane Sonko ay temps da daan wax naan Ousmane Sonko du waxkatu dëgg, loolu la daan wax. Léegi nag ñu jàpp ko tëj ko, xaw ma un mois lañ ko tëj, xaw ma 2 mois sax, est-ce que mat na ko. Mu génnaat woote conférence de presse laa di waxaat la mu waxoon, jaaraat fa mu jaaroon, mais bii yoon dafa gën a pire, ndax li ci gën a doy waar mooy dafa tudd turu Ousmane Sonko ba pare daal di ciy teg la ko neex, mooy saaga.
Sama melokaanam mooy fen, sos, yàqub der, yee fitna.
Ndaxte ni mu ko waxee nii bokkut ak ni mu ko daan waxee. Nga xam ne kon léegi déjà yéegal na niveau bi. Mooy lan? Xëy na da ngeen ko yóbbu ci kaso, dugal ko foo xam ne xëy na moom sentir na ne fii daal méttiwul, peut-être xalaat na ne bu fa delluwaatoon tamit dina ko mën a gérer, parce que xëy na ni ngeen ko traité la boo demee, loolu yëpp mën na nekk. Mais l'essentiel mooy am na yoo xam ne lajj la daal, lajj. Xam nga lajj mooy loolu. Man nag jamono yiñ toll nii sama xol dama ko féexal. Waaw, xam nga Olof Njaay day wax naan mbéjum kanam boroom moo koy fajal boppam. Actuellement nii nag dama naan mbéjum kanam boroom moo koy fajal boppam. Ousmane Sonko bi muy nekk opposition, président Macky Sall ci jooyooya jamono yoroon police, yoroon gendarmerie, yoroon BIP, yoroon GIGN, ba noppi soxoroon lool ci Ousmane Sonko, doon yëkkati loolu yëpp di ko dóor ci kawam. Ñun ñëpp ñu taxaw ne du ci dal parce que jaay doole la. Man ak samay moroom yu bari intéressé wuñu woon ci politique, mais ñu ci baree baree bari ñi discours Ousmane Sonko moo leen dugal ci Ousmane Sonko. Ñeneen ñi sot dañ doon sotle Ousmane Sonko ci jaay doole gi ko Macky doon jaay doole, ñooñu loolu moo leen ci dugal. Ndax ñaar ñooñu ñoo am, ñii dañ ko doon sotle ndax Ousmane Sonko dañ ko doon jaay doole, ñeneen ñi discours am moo leen convaincre. Man nag ba ma koy xam, affaire Adji Sarr xewagul woon, parce que nee naa leen élection 2019 man votel naa ko, kon yaakaar naa ne bokk naa si ñu ko teel a xam. Mais am na ñoo xam ne affaire Adji Sarr moo tax ñu xam ko, te ñu ci bari ñooñu sotle ko moo leen ci dugaloon. Léegi nag jamono yi ñu toll nii, ah, ñun bëgg giñ ko bëgg du wàññeeku, day xëy di yokk incha allahu rabbi, tànk mu ngi teg tànkam fi mu koy teg, te am nañ ci yaakaar. Mais nag am na yoo xam ne nag li ñuy wooye mbéjum kanam boroom a koy fajal boppam, ndax nag ñun tamit am na foo xam ne fa lañ mën a yem daal ci yu mel nii. Ndax kii bu fekkee dafa def délit wala mu def infraction wala mu def sax crime, moo xam lu mu mënti def ba yoon teg ko loxo, ñu jàpp ko, même bu dee dafa génn tey mu xëy suba defaat même délit, Ah, bu dee yoon yoon la rek, mais dañ ko war a jàppaat bu dee yoon la, parce que li mu defoon defaat na ko, wala li mu waxoon waxaat na ko, te bii yoon dafa gën a yéegal niveau bi. Léegi nag xam naa ne malheureusement quoi, parce que Sénégal daal c'est Sénégal dafa yéeme de. Fi mu toll nii ku yabooy am xolum muñ. Voilà, man moom xam naa si lenn moom. Am na yoo xam daal noonu, am na yoo xam daal neexul tax, am na yoo xam daal neexul tax. Waaye tamit nag état moom état lay mës a doon. État dafa war a taxaw taxawaay état. Am na yoo xam ne kenn du ko nangu ci réew. Moom mi ndaw si Moustapha Diakhaté mi nga xam ne yàgg naa jéem a jaxase réew mi, di paa, di mag mu mën a fen, di mag mu réew, parce que li may wax nii réewandem moo tax mu mérito may wax di waxee nii may waxee ak moom, parce que amul yar, ndax dafa tudd premier ministre di kilifa ci réew mi, te moom mi du dara ci réew mi, mu tudd premier ministre teg ca la ko neex, te day dem tëdd këram tranquillement, parce que am na yaakaar ni fi mu toll nii laissez-passer lañ koy may, mooy dañ koy mbaa Yàlla daal kii daal ah jërul topp ah kay ah. Mais man moom affaire yi sonnatuma ci de, dama leen koy wax fii ngeen wax affaire yi sonnatuma ci de. Affaire yi moom méttiwul fi mu toll nii. Ah, yéen a yor seen mbir, voilà. Doole Yàlla ji ca la comp jox leen muy état, da cee comp as tuut jox leen muy état. Doole jooju leen Yàlla jox, joxu leen ko ngir ngeen ci xeex ak seeni noon comme ni ko Macky Sall doon defee, déedéet. Mais da leen ko jox ngeen pour ngeen liggéeyal ci réew mi, waaye nag pour ngeen teg réew mi ci yoon, teg réew mi ci ay raay. Teg réew mi ci ay raay nag amul ma Sàmba, amul ma demb. Ku jub jubal jubanti amoog yoon affaire, waaye kuy dëng di dëngal dangaa war a am ak yoon affaire. Te opposé wu, ana opposé wu ak di taxaw di tudd premier ministre di ko saaga, loolu opposant la te nii la ko fas yéene jàppoo. Yéen a nar a sonn bàyyi ko daal muy continuer di nekk fii di woote ay conférence de presse, di dem si plateau yi di saaga waate. Après voilà, day dem tranquillement dem tëdd këram, ah voilà, parce que moom daal jotoon nañ ko jàpp ba pare. Ah, léegi nag li ngeen ko jàppee woon yéen te ngeen jàpp ne loolu yoon da koy tere, li yoon di tere la quoi, moom def na ko. Par exemple kuy jaay lu ñuy tere quoi, kuy jaay lu ñuy tere ñu jàpp ko tëj ko génneewaat ko mu xëy suba, maanaam waxuma sax mu xëy suba de, mu génn ci kaso bi di ñibbi këram dajewaat ak benn agent policier mu nu visité ko fekkaat ci moom loolu, da ko war a dëppalaat mu dellu, parce que li ñuy tere moom dañ koy tere. Te kii li muy def nii da dul yoon, maanaam di saaga premier ministre, di saaga waa réew mi. Nee na ñi nga xam ne ñoo voteel Ousmane Sonko ñëpp dañoo torox. Ma non, c'est te waxaat na ko de. Waaw, waxaat na ko te bii yoon day jàll, maanaam wax ji mu njëkkoon comme jàpp nañ ko tëj nañ ko bàyyi nañ ko rek, après bu ko waxaatee daal valable na. Voilà, man daal affaire yi da xam sax benn instant noo loo war a wax, parce que tamit loolu daal fii daal réew yi, réew mi bopp moo fay dund. Ku fi bëgg a dund ci jàmm da ngay am bopp bu baax, nga fexee nekk ci jàmm. Mais gis nga am na yoo xam ne gars yi da ngay sonal sa bopp, parce que ñi ko war a régler buñ ko réglé wul nag da nga leen koy bàyyee daal, ñu toog leen seetaan leen comme ñoom la ñuy saaga, bu leen méttiwul amul problème. Bu njëkkoon man ku saaga daf may métti, mais léegi nag damay toog di leen seetaan ku saaga après yow nice, parce que nag gis nañ fi façon saaga bu ne, ah gis nañ fi façon saaga bu nekk, dénoncé, def li ñu war a def, ah jël vidéo yi yónnee ko ay kilifa ngir ñoom ñu jot si, def lépp lu ñu war a def, mais à la fin ki saaga saaga bi wala ki wax wax ji day dem tëdd këram di nelaw. Léegi nag da ngay toll foo xam ne da nga leen di bàyyi rek. Man moom saaga wuñ ma wala rarement lañ may saaga ci ay commentaire, te loolu lu rare la, lu rare laay gis. Li may faral di gis kay mooy ay genre yooyu, mais yooyu sax garaawul. Mais man ku ma saaga man naa ko gérer. Bu dee commentaire nga ma saaga, mën naa la bloquer wala ma supprimer mi commentaire. Xam nga man xam naa nu may saaga gérer ko ma saaga, mais ñoom peut-être mën nañ muñ saaga, mën nañ muñ ku leen saaga.
Mais am na loo xam ne daal daal man daal xaar ma yemale ko foofu daal. Yéen tàllal loxo rek ñu defalante ñaan. Bu ko defee voilà, ku jekku ñaan rek na def foofu ñaan rek. Waaw, ñun ñaanalante daal, Yàlla baax na. Léegi nag yéen ñi nga xam ne ni da ngeen bëgg yeneen façon cas quoi, parce que am na ñoo xam ne politique bi yenn saay dañuy bëgg yeneen façon actualité yoo xam ne day uteeg politique yenn saay. Sama deuxième chaîne bi mu ngi ci suuf, wax naa leen ko ba sonn, nee naa leen yenn saay mën ngeen toog journée bi doo leen gis fii vidéo, ngeen yaakaar ne tey de Moussa deful vidéo, fekk def naa vidéo. Dama leen wax def leen abonné foofu. Am na sénégalais yoo xam ne maanaam dañuy jël seen temps. Instant bi chaîne bi mu ngi ci 20 000 abonnés, ah dañuy bàyyi ba chaîne bi am 100 000 abonnés ñuy doog a abonné. Maanaam dañuy bàyyi ba nit ñi gën a bari quoi, parce que xam naa mooy loolu daal. Mais abonné leen, abonné leen fii, yéen ñi abonné gul, yéen ñi abonné fii ba pare nga xam ne nag yéen moom da ngeen a topp ci, da ngeen a bokk ci team Moussa officiel. Da ngeen di dem abonné foofu tamit, ngeen xoolal da ngeen koy abonné rek comme nii rek, comme si ce n'est rien fait. Comprendre nga? Pour am na cas yoo xam ne mën nay tëmb foofu te doo leen ko gis fii. Te bugg xam naa ne am na ñoo xam bugguñu dara raw leen ci sama jëmm ji, xam naa loolu parce que dañ maa bëgg. Léegi nag da ngeen xoolal ci suufu vidéo bi, am na bind bu bula bu fa nekk ci suuf vidéo bii ngay seetaan nii. Boo laalee bind boobu dina la yóbbu ci seen bi nga abonné. Après nag ñu jéem a muñ saaga yi, saaga yi moom fexe leen ba na ngeen ko jéem a muñ, parce que saaga yi jeexagul, saaga yi day continuer, Yàlla baax na.
Sonko samedi ndékki na, samedi ndékki na, naan na café. Donc grève de la faim bi arrêté woon na ko.
Xale yi ñuy taal, xam nga nan la ñuy tuddee cocktail molotov? Café Touba. Café Touba la ñuy tuddee cocktail molotov. Maanaam bu ñuy dajale cocktail molotov wala ñu bëgg ko jëfandikoo, dañ naan demal indi café Touba.
Pense parce que moi, xam bu ma doon mën a waxal olof pour mu dégg ko, man Aliou Sow. Moi
Li Pastef di xalaatee ngay xalaatee. Aliou, loolu lu bees la xanaa?
Ah.
Lu bees la.
Non, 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 déglu leen ko.
Eh.
Non, déglu leen ko. Li yàgg na ko wax.
Waaw.
Wa sallallahu taala ala sayyidina.
Secret Cheikh Sidil Muxtaar, ñaan Yàlla Cheikh Sidil Muxtaar Ibnu Cheikh Mouhamadul Amin. Ñu ngi toog ak sëtam Cheikh Abdoul Aziz Mbacké, borom fas nga xam ne da ko donnee ci ay maamam, di fas gu baax ci néew kattan ak ngóora. Cheikh Abdoul Aziz, ana fa sunu fas gi?
Waaw, bisimilah sëñ buur. Waaw, fas gii de day fas goo xam ne dañ koo jëlee woon sunu maam Cheikh Sidil Muxtaar. Dafa amoon genn góor gu ñëwoon ca Mbàkke Kajoor doon ko jàmbat ci dawatu néew kàttan. Fas la goo xam ne nag dafa bokkoon ci kàggu yi sëñ Baara yoo xam dafa jóge woon ci sirul masoon. Waaye giñ naa ci Yàlla, képp koo xam ne nga am jafe-jafe néew kàttan, moo xam ne ngay sëy di gaaw di yegg mbaa sàkkat delluwaat, waxtu woo ko takkee takk léegi gis léegi la. Ndax fas gi nag leen rek a koy toj mooy toog ci gën. Waaye képp ko am jafe-jafe néew kàttan, waxtu woo takkee fas gi da nga tàqali ko loolu ba faw, ndax day gàllaaj goo xam ne gàllaaj gu yéeme, ndax gàllaaju jat la. Comme mu ne la biirun baarun sax saqin mujj bu xaaf jana fa jana fa xeeti baat yooyu, ndax gàllaaju fas day gàllaaj goo xam da ngay takk léegi gis léegi. Ndax ñaareel ba sax dañuy wax ni nit bu ko takkee tëw a yegg di ànd ak soxnaam, waxtu wu demee ba tëw a yegg sax dañ koy sart mu tekki ngir mën a yegg. Fas gi nag ak moo xaatim bee ànd. Waaye mboolem koo xam ne am nga jafe-jafe néew kàttan ak at yoo mën a am rek, waxtu woo ko takkee da nga tàqali ko néew kàttan ba faw. Day fas goo xam nag sunu maam Cheikh Sidil Muxtaar moo ñu ko joxoon.
Muy lu waay donnu def lay ruus. Cheikh Sidi Muxtaar, juróom-ñaareelu xalifa Cheikhul Khadim, jàmbaar ja, ñaankat Yàlla bi. Kon yow mee seetaan, wooteel ci numéro bi, commandé ci fas gi, ak fu mën a nekk ci àdduna dana la fa fekk ngir faj say aajo ci néew kàttan ci biir néegu sëy.
Am Sidi Lamin Baara moo sañ a fab tampamub.
Waaw, di leen wax ne nag maa ngi ànd ak Serigne Abdou Aziz Mbacke, di ñaankat boobu nga xam ne macha Allah lépp lu jëm ci wàllu ngóora Yàlla may na ko ci tawfeex boo xam ne ku ci am jafe-jafe rek boo jokkoo ak Serigne Abdou Aziz, bu soobee Yàlla sa aajo dina faju. Numéro téléphone bi moo nekk noonu ci suuf, mais tamit day ñaan, day listixaar. Kon nag jokkoo leen ak Serigne Abdou Aziz.